Sport, politique, Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Gërëm leen bu baax, sant leen ci ànd bi ngeen àndandoo ak la chaîne leader Feeling Dakar TV, Kër Bamba Show, ni ñu koy defee saa su nekk, di dalal ndaanaani réew mi, di waxtaan ak ñoom ci seen carrière, ci seen parcours également. Donc yéen Sénégalais yi, yéen a gën a bëgg ak les Sénégalais de la diaspora aussi, yéen a gën a bëgg ñuy découvrir également yenn ndaanaan yi nga xamante ne bi macha Allah toog nañu, kenn déggatu leen wala boog réer nañu kenn. Tey mu ngi nii koo xamante ne bi itam Aram Fall. Su ma nee Aram Fall, ndaanaan la boo xamante ne bi itam yàgg na lool ci showbiz, mais un peu dafa réeroon, mën naa ko tudde noonu, wala boog daf doon jaabante diggante Europe ak Sénégal. Lu mu ci mën di doon, à découvrir absolument ci Kër Bamba Show. Aram, maa ngi lay nuyu.
Ndeysaan Bamba, maa ngi lay fay, maa ngi lay fay, di kontaan ci invitation bi, di kontaan ci personnel bi, di nuyu bisu Bamba bu baax, madame Diop, ñoo ngi koy nuyu. Tey daal am naa mbégte torop jàkkaarloog yow.
Jërëjëfati Aram Fall. La moo tax nga dem Europe rek toog yàgg fa, Sénégal namu la?
Ah déedéet, doomu sénégalais la, juddoo fii ci Ndakaaru, mais nag Europe laa màgge. Waaye léegi ñibbisi naa, maa ngi fii nag Ndakaaru.
Ñibbisi nga léegi.
Waaw, ca li tax ma dem Europe it, damaa jaar bale Mansour Gueye. Waaw.
Aara la yóbbu Europe.
Aara ma yóbbu Europe. Aara ma yóbbu Europe, fecc ma yóbbu Europe, way aara ma yóbbu Europe, di jouer ay film, di def yépp nag, macha Allah.
Ci famille ngéwél nga juddoo, donc commencé di way ba nekk commencé ci li nga xamante ne bii mooy bale. Alors est-ce que mën nañu xam sa ay parents dañu doon way, way bi loo donn la, lu nekk ci yow?
Waa ndeysaan Bamba, loolu boo ma ci laajee dinaa kontaan trop, parce que Aram Fall bi jàkkaarloog yow, Aram Fall doomi buur géwël la, juddoo ci askanu ngéwël. Ah wax dëgg Yàlla, màgg fekk samay maam di way, sama baay Alaaj Njaga Fall di géwëlu yonent bi, ndeysaan, Yàlla na ko Yàlla yërëm ci xare ko àjjana, ndax wàññeeku na fan ñi at jee passé. Waaw, di sëtu nag Ndey Ngoone ma tëgg, sam maam da daan way ay njam, di way laabaan, di sëtu Galo Mbay, ah di sëtu Aline Fall Mbassa. Aram Fall bii toog daal, Aram Fall géwal. Moo tax dam ku xamut fa nga jëm da ngay dellu fa nga jóge. Li samay maam daan def, xalam ak sabar, loolu lay def.
Ci fàttali ci sa carrière, donc ci bale nga doore. Déjà yaa ngi ko doon wax, Europe lan moo la fa yóbbu ak naka la demee woon bi ngay dem? C'était est-ce que yomboon na jékki-jékki ñu choisir la ci ay ndaanaan yu war a dem?
Waaw, yombul nag, yombul, parce que c'était en 1984.
84 nga dem Europe.
84 laa dem Europe. Booba Europe, dem Europe yombul de. Grand Dakar ñi ma njëkk a tukki bariwut, parce que booba nit ñi dañ doon ragal jël seen doom yi yóbbu leen dëkk tubaab yi. Moo tax Mansour Gueye, ndeysaan, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Demba Gueye Birama ak Sela Gueye Birama ak Samba Sala ak Abdoulaye, sama baay bi may jooy ba tey. Képp koo xam ni ndaanaan nga fii ci Ndakaaru, war nga ameel nga njukkal Mansour Gueye. Dafa fekk da daan fekk kër gu amul dara mu def fa dara. Ndaanaan yi nekk Sénégal ñépp a jaar bale Mansour Gueye, kërum géwël yépp dugg na fa. Yàlla def nag muy nit ku baax, ñu ànd ak moom di liggéey ak moom, mu nuy jël di nu yóbbu bitim réew.
Mansour Gueye.
Ma Mamadou Mansour Gueye daan répété Sandaga ca kaw. Ma fekkoon fa nag ay ndaanaan yu bari, fekk fa waa kër sam papa wee sëñ Fay, fekk fa waa kër sam maam du Njaay Roos, waa kër maam Abdou Karim Gueye. Géwël yu baax yi ci Ndakaaru yépp jaar nañ bale Mansour Gueye.
Incha Allah, ñooñu dañ doon dundal aar bi vraiment.
Waaw, ñooñu dañ doon dundal aar bi. Mamadou Mansour Gueye, Ballet d'Afrique Noire la tudd. Ballet d'Afrique Noire, ñooñu dañ doon dundal aar bi.
Sa dem Europe, donc aar moo la yóbbu woon. Alors bi nga demee, est-ce que da nga continuer di def aar?
Waaw Bamba, damay continuer di def art, ndax de temps en temps, des fois ma am ay workshop ay Amsterdam, fekk fa Ali Ndiaye Rose, maa ngi koy nuyu au passage, Ndiaye Talla Bakar Kodd, ku baax waaye ku neex a fekk ci àll bi. Wala ma fekk Moussa Pathé Mbay xurandi ngeen. Wala des fois ma dem ay Allemagne, xam nga rek gars yi, des fois ñu woo ma. Wala des fois ma dem Amérique, fekk fa Koura Maki, xam nga Koura Maki?
Bu baax.
Waaw kay.
Ñëw na fi.
Sama xarit boobu laa fekk dëkk bu naan San Diego, di ànd ak moom nag di def tour, di dem ci dëkk Amérique yi, ay LA, Los Angeles. Fu nu am contrat rek, damay jël avion rek ànd ak moom.
Naka aar bi foofu ak fii?
Yee, bokkul, bokkul de,
Lu tax bokkul?
Ah waaw, mooy ñi du benn, ndax tubaarkàlla Afrique la nekk, mooy ñi mën la nekk benn, parce que artiste bu jóg bëgg a def art, amoo moyen yi ca art. Ku ne xam na ni ku ne art ni xaalis. Des fois da ngay soxla ay transport, des fois da ngay soxla ñu woola ci benn télé, nga ànd ak ñaari artiste ba ñetti artiste. Ca koo ci àndal nag, wax dëgg Yàlla, ay boroom kër lañ, ci loolu la ñuy dund, da nga leen di fay. Su Yàlla defee amuloo moyen yi, doo mën a dem fenn bay booy.
Alors pour foofu moo gën a dox, foofu moo gën a baax. Et pourtant pour nga dégg artiste boo xamante ne bi dafay évoluer en Europe ba jékki-jékki def tabac, yombul. C'est vrai que fii la ñuy jëlee ay artistes ñu dem tourner. Donc lan mooy expliquer loolu, alors que moyens yi foofu la ëpp, mais yéen art bi foofu noonu? Pour
Waa, moyen yi foofu la ëpp, mais nag attention, gaa yaa ngi jouer Europe de.
Ah bon?
Boo demee ci seen de spectacle yi, ay 3000, 4000, 5000 personnes. Ah, gaa yaa ngi jouer de. Waaw, wax dëgg Yàlla, day am nag des fois ñu jële fii artiste, sénégalais yi ñoo koy choisir, pas tubaab yi, attention.
Ah bon?
Waaw.
Donc ñiy dem
Sénégalais yi nekk Espagne wala ñi nekk France wala ñi nekk at Italie, mën na ni par exemple laa wax, ma jël ko ci sama bopp. Ñun dañoo soxla Aram Fall. Bu ko defee, bu ma demee, sénégalais yi laay jouer, dañuy wut salle.
Ci salle lay doon.
Di def ay entrée. Nga xam ni man Aram Fall maay jouer ak sénégalais yi, bokkul ak sénégalais yi nga xam ni dañoo nekk à l'étranger di jouer ak public tubaab. Attention, bokkul de.
Bokkul.
Déedéet.
Loolu lu jar a ràññee la, parce que ñu bëri bu ñu nee dem nañu tournée internationale, dañu yaakaar ne ñi dem di jouer tubaab yi di wëndeelu.
Bokkul de. Bërki dem rek laa tàggoog sama nijaay ji ma Penda.
Penda Seck.
Waaw, ca Brescia ñu amoon fa benn rencontre boo xam ni maa ngi nuyu au passage les artisans sénégalais de la diaspora, sunu présidente di Ajaratu Ndey Ñang yaay baayam. Ñu daje, ma Penda ko doon jouer ak man mii toog, waaye nag public gu sénégalais la.
Ca Brescia.
Ca Brescia. Mais am nañ ay invités yoo xam ne ay nit ñu weex lañu. Waaw, ambassadeur yeeg yooyu, xam nga, invité yi bien sûr.
Alors si bien ñu leeral loolu, parce que c'est important nit ñi xam ko, parce que ñu bëri itam fii dañu yaakaar ne bu artiste bi jógee rek dem, yenn saa yi nga dem Europe tukki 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 tukki, ñu ne waaw, moom de xam nañ ko ci àdduna bi, alors que pour ñu xam la, pour nga nekk artiste international, yombul, parce que itam public gu Sénégal ngay jouer toujours foofu. Donc looloo tax c'est important nga leeraloon loolu.
Waaw, ma leeral loolu nag, parce que loolu dafa des ci bopp sénégalais yi. Waaw, dëkk boo mënti dem ci Europe, boo demee, sénégalais yi ñoo lay engagé, jaay la sénégalais yi, wut salle de spectacle, def ay entrée, def seeni publicité, woo sénégalais yi. Du ñàkk nag, ndax am na tubaab yoo xam ni culture sénégalais da leen a neex, surtout africain, ci maanaam lu jëm ci sunu yëre, maanaam ci sunu façon way ak li ñuy fecc. Tubaab yi dañuy découvrir, ñëw di seetaan ci sénégalais yi.
D'accord. Ah, c'est important, macha Allah. Alors di ci profiter di féliciter producteurs yi nekk foofu ci diaspora bi, nga xamante ne bi ñoom aussi ñi ngi def le tout pour wane culture sénégalaise bi, nga xamante ne bi saa su nekk ñu jëlee fii ndaanaan yóbbu ko fa. Donc je peux citer tant d'autres, ku ci mel ni Raxu, ku ci mel ni ñu bari ñoo xamante ne bi ñu ngi def loolu, Kisma, ñu bari ñuy Ah voilà, donc di wax Aram, yow aussi pour ñëwaat également ci li nga xamante ne bi ci la ñu nekkoon, muy sa carrière, sa ban année nga def sa première production?
Kisma Jabaate. Sama première production, maa ngi ko def defe naa 2005. Yàggul dara. Waaw, boobu nag, mais jël sama xaalis produit sama bopp, dugg studio way fayal sama bopp, mooy yii ngay gis nii, maay produit sama bopp ak samay moyen.
Ak sa moyen bopp.
Waaw, ak samay moyen, waaw, maay produit sama bopp.
Album nga produit.
Ak nag attention, sama boroom kër surtout dama ciy taxaw. Yàlla daf ma boole góor gu baax.
Taxaw ci ba mu neex.
Yàlla daf ma boole góor gu am yërmande. Yàlla daf ma boole góor gu ma nopp nag. Jëkkër da lay nopp, man sama jëkkër daf ma nopp.
Nu mu tudd?
Sëriñ Saliou Samb la tudd. Ma roqi Kumba jàngaan.
Way ko.
Mbëggeel li muy neex neex, kenn du ko fawee, boo ko fawee dalay gaañ, bul fawee mbëggeel ge.
Sama xol bi jox naa la ko, joxuma ko keneen. Birima Joor Ndongo Joor Mbaar, yow laa bëggee.
Ndeysaan.
Leene Joor Mbaar, Birima Joor Mbaar, sama jëkkër ju rafet ji, Saliou Samb mi ma Yàlla booleel. Bamba, boo xamoon sama jëkkër, du ma dóor, du ma saaga, du ma wax lu ñaaw ca di ma woowee Ema Malin. Mbëggeel li muy neex neex, kenn du ko fowee. Kumba jàngaan leene joor du fowe mbëggeel. Ndeysaan, loolu laa way sama jëkkër ji.
Bisu Bamba yi du fowee mbëggeel de, chéri Bamba Diop.
Bisu Bamba, Bisu Bamba mi, madame Diop.
Ndeysaan.
Man de bàkk naa la, man ji naa la. Bisu Bamba, kooku du fowe mbëggeel. Jëkkër dalay boot nga ni nong sa dala du lang. Bamba dala boot, Bisu Bamba.
Ndeysaan, c'est important. Alors boo ko déggee ci baatam muy way, da ngay xamante ne bi ndaanaan pire ngi nii. Donc kooku mooy Aram Fall mi nga xamante ne bi moom la ñu am tey ci spécial Kër Bamba Show, macha Allah. Alors rapidement, sa production yi nga xamante ne bi doon nga ko def, yaa ngi wax ni autoproduction la, mais cette fois-ci dañu la gis ak beneen album boo xamante ne bi yaa ngi ko tuddee Njukkal Alassane Mbaye.
Waaw.
Pourquoi Njukkal Alassane Mbaye? Alassane Mbaye waykat la comme yow aussi.
Yaa ngi may soog a laaj nag lu ma kontaan. Alsaan Mbay, Alsaan day sagu géwal yi. Yëgagut way wi, xëy na clip bi mu seetaan ko ci internet. Surprise, barke Yàlla, surprise laa ko def, parce que nit boo ko dee way doo ko yëgal. Yëgaluma ko way wi de, surprise la. Alsaan nag day sunu sag ñun géwal yi. Na ñépp ànd ñaanal Alsaan Mbay, sunu borom yàggal ko fi, guddal aw fanam.
La moo tax nga ne mooy sagu géwél yi?
Mooy sagu géwal yi. Alsaan dafa dimbalay mbokkam. Bu nee di baax na, danaan ndax mbokk yaa ko wax. Alsaan loxob liir la yor, lu mu yor mu wadd. Alsaan dencu dara di taxañ, lu mu am rek ci jaamu Yàlla yi la jëm. Nga yëg ak loo yëgut, mi ngi def lu baax ci mbokk yi, waaye mi ngi def lu baax ci jàmbur yi.
Dégg naa.
Amadou Yàlla maa jigéen Njaay, sama waa ji, sama waa ji, ndama ngi ci gàcce ngi ci, waaye Alsaan Mbay fasu bula la amatut ci réew mi.
Dégg naa itam mooy géwél bi teral géer, yenn saa mu teral ay géer.
Barki Dembo Njaay, kii Bamba da doon xewal ñeenti juróomi jarbaatam, macha Allah, ci plan Jaxaay.
Maa nga fa woon.
Def nañ fa daanaka une semaine boo xam ne ci ay jarbaatam, xamoo lu mu ci jublu, bégal yaayam. Bon, man damay jooy, Alsaan daf may jooyloo.
Kii moo bëgg mbokk.
Parce que yaayam ndeysaan ni mu ko teg ak âge bi yaayam am, ndeysaan, minute bu ne mu xool yaayam. Alsaan daal man dama ko bëgg, ndax man dama bëgg sama yaay. Sama ménagère xam na, ñëw na sama kër, xam na ni ma mel ak sama yaay. Man dama bëgg, man Aram Fall, man waajur rek laa bëgg. Man ooma xarit, man samay waajuray samay xarit ak sama borom kër bi ma Yàlla barke sëñ Saaliw.
Lee tax nga fonk Alassane Mbaye ci Ni mu def yaayam.
Yëgalu ma ko way wi de, Alsaan yëgut way wi de, ca Alsaan way wi taxu koo jóg. Alsaan Mbay baax na bu yàgg. Barke sëñ Saaliw.
Griot des VIP, dégg naa ni at mu jot mu yóbbu nit ñu bari màkk.
Avion boo gis junni passage yu Alsaan Mbay nga fa laaf laaf la cat sama cat ak sama catu moroom. Alsaan daal, Alsaan baax na daal, jarut di wax. Alsaan daal, Bamba nan ko ñaanal nag, Yàlla sàmm ko ci teeñ bi ko Yàlla teg mu woyof lool, ndax nit am na xaalis waaye joxew ko comme ni mu koy joxee. Alsaan loxo liir la yor, lu mu yor mu wadd. Alsaan dencu dara. Man Aram Fall mii maa la ko wax. Ca nag mi ngi dimbale ay mbokkam.
Mi ngi dimbali ay bokkam.
Waaw, di dimbale ay jàmbur. Alsaan li muy def ci ay ordonnance, Alsaan li muy def ci ñuy war a dem Europe faju ji, Alsaan li muy def nit mënu ko wax. Amadou Yàlla maa jigéen Njaay, doomu ajaratu jooja caam jooju da ko faaleeg maa wa jor kumba samba yaay jëloor. Man sama xarit nga, sama jëkkër nga. Émotion bi ma am ci yow, dangaa bëgg sa ndey. Alsaan, dangaa teral sa ndey, teral say mbokk.
Yëkkati sa néegum ndey. Alsaan koo àndal rek gar nga ci sa bakkan. Alsaan yàlla na nga gudd fan, boo gudd fanee da nga wér. Allo, waaye yow da ngay gudd fan sax nag.
Ba pare di murit c'est-à-dire nag li mu am barki Demba Ndiaye yomb la di xew.
Yombul.
Ku toll ni soxna sëñ Abdou Karim déplacé wu ñëw ba pare mu jël 4x4 buy jar 100 millions may ko ki nga xamante ne bi moom la sëñ Abdou Karim yabaloon.
Barke Serigne Saliou, li muy def looloo ci gën a tuuti. Alsaan li muy def looloo ci gën a tuuti. Alsaan man wayu ma ko pour xaalis de. Xanaa kon ma tàgg ko Alsaan yëgu ma. Xanaa ci internet bi.
Dañuy tàggu ji.
Man jam jaalo mi ci jàjj nag duma ko def. Émotion bi tax ma way ko moom xam na bis bu dégloo way bi dina xam ni sax un bon cœur laa ko wayee.
Te way nga ko lu neex, macha Allah, absolument. Bu ñu demee découvrir ko. Alors fan la ñu mën a xoolee way wi ci biir ci YouTube bi? Donc parce que album bi génn na. Je pense que ku tapé ci YouTube Aram Fall. Alassane Mbaye, ah, Aram Fall Géwël.
Géwël. Aram Fall Géwël, del insisté.
Aram Fall Géwël, ah, nga gis clip bi, mais macha Allah, c'est très bien fait parce que comme ni may wax rek, man animateur laa, du ma déglu lu naqari. Mais way wi nga way Alassane Mbaye dafa nekk way woo xam ne wayu émotion la ba pare nag, et puis très bien composé. Kan moo def produit, kan moo def composition?
Waaw, man nag ak sama borom kër bu baax bi, ndax damay tëdd ba guddi ma ni bërit taal lampe bi, mu ni ma Emma looy def? Ma ni ko daam lu may lijjanti, jël sama téléphone daa ngi def kii bi way wi daa ngi tëddaat. Su ma xëyee ni ko ah Saliou, xoolal li ma xalaat démb. Moom mu wax ma ni ma defal nii, nan ko defee nii. Moom daal mooy loolu rek.
Ban studio nga ko dugalee?
Bii nag 7F laa ko dugale, Bargny Géej. Bargny Bargny laa ko defee.
Géej. Ñan ñoo tëgg album bi?
Waaw, ñi tëgg album bi.
Mooy ñoom Lamine.
Waaw, Lamine moo arrangé son bi, mook Serigne Saliou Samb.
Arrangement bi dafa nice.
Mais Baye Ndiaga Faye sama nijaay laa fekk Bargny. Xam nga man waa Bargny laa, lébu laa. Sama yaay ngi dëkk Bargny di sëtub Samba Xoyaan Ngom Fatma Ndiaye mi jege nan ma kodduwaat kon mbaru bigge Sadio ko binta par bi ci làmbaay xar loo benden ne sama yaay ji. Yaay yàlla na nga gudd fan, lii lépp yow la, lépp yow la. Demba Yaasin Kumba bee maama jaxu ngoone. Bi ma demee Bargny nag ma fekk fa samay mbokk. Avant may ñëw laa waxtaan ak ñoom, ñu ni ma bis bu la yàlla indee Ndakaaru nga ñëw fii sa dëkku maam bi ñu jàppale la. Waaye macha Allah, liñ ma waxoon gis naa ko. Xam naa ni ñàkk na, xam naa ni yaakaar naa ni daal xanaa neex na.
Trop.
Yow de boo ko waxee ma gëm ko.
Je parle en connaissance de cause. Album bu neex la, macha Allah. Morceau yi ñu ciy jot a déglu muy Alassane Mbaye bi nga xamante ne bi wax dëgg yàlla mi ngi noonu. Mais yaay, boo déggee coow yi di am, Alassane xewam bi yaa ngi fa woon. Mais juste après dafa créer polémique par rapport ak caq bi nga xamante ne bi takkaloon na ko soxnaam soosu Maane Mbaye. Ah, Maane Mbaye mu baax moom nga xam ne takkal na ko caq or bu rëy. Après mu créer polémique, ñëpp di ko waxtaane ci réseaux sociaux yi, yenn wax yi di jib. Naka la lay def boo déggee loolu?
Man ni ma ko gisee mooy Alsaan dafa teral ki ko yàlla booleel. Maane Mbaye la ko yàlla booleel. Ca nag jigéen dañ koy teral, jigéen dañ koy sagal.
Mais ñi naan dafa ëpp nag or.
Waaye dara ëpp fii. Ki nga xam ni dafa bàyyi ñëpp ñu may la ko. Waaw, kooku bu la yàlla dimbalee doo ko teral. Man gisuma lu ëpp ci loolu. Alsaan xolam sax ëpp na loolu. Man damaa kontaan bi Maane génnee, damaa way parce que Alsaan tax na ñépp gën a góorgóorlu ci seen soxna yi. Góorgóorlu leen ci seen soxna yi, soxna yi leen yàlla booleel. Ku ci am nga la na nga gestu sa soxna teral ko, parce que bu nu wegee sa soxna weg la. Yow keroog weg nga Maane.
Walaay dëgg la.
Sama jeeg boobu maa sociale baaba.
Ku nu weg sa
Anta mandi gànn faal mu xujjaak biram farba sàmba saa neex saa pend mboo jëlee jox nga may kàddu ngewal. Ma ne fii rek la, fi nga ko muñee rek fii rek la.
Ndeysaan, daf ko muñal.
Daf ko muñ, waaw, dafa ànd ak Alsaan ba dara du dara.
Ndeysaan.
Waaw.
Macha Allah. Alors mi ngi noonu, mais itam yaakaar naa ne yaay dañuy dugg léegi-léegi ci actualité, wax loo xamante ne bi récemment barki Dembo Ndiaye rek la ñuy fàttaliku Thione Ballago Seck, nga xam ne bi mu dëddoo àdduna ak léegi def na un an. Nga yàgg a nekk ndaanaan, yàgg a wayandoo ku ne, jotoon nga jege Thione.
Ndeysaan, billaay, Thione nag boo ko tuddee rek xol yi daa gi fees, ndax Thione kenn doyalu ci moom. Thione dafa doon baaw baab. Ñun buñ dee góorgóorlu ci sunu boroom kër yi, Thione am na ci solo. Thione li mu war a way, way na li mu war a way lépp. Li nu fi way lépp Thione way na ko. Yeete Moo daan wax naan way bu diglewut yeetewut ay naxaate la. Waaye Papa Thione daal, wax dëgg Yàlla, boo ko tuddee rek xol yépp daa gi tooy. Barki Sëriñ Saliou, Thione moom sunu Thione la moom. Ñàkk na nag koo xam ne dootu ko amati ba mukk, wax dëgg Yàlla.
Massa massa massa, ndeysaan, li muy wax ni vraiment c'est vrai que émotion la. Thione Ballago Seck, nit ñi de ko bëgg. Dimbali ma nga joxal ma ko vraiment, waaye joxal ma ko, joxal ma ko, joxal ma ko. Vraiment nekk na loo xamante ne bi Thione Ballago Seck dafay des ci xol yi ba léegi. Et c'est vrai que donc moom aussi dafa teraloon askanu ngéwél, donc sagal ngéwél moom itam du jóg mukk ci xol yi. C'est vrai que képp ku ci wax sa xol tooy, xanaa nga dëgër rek. Loolu dafay wan aussi Thione fi mu la toll, waaye Thione Ballago Seck fi mu toll ci xolu Sénégal yépp, ndeysaan. Aram Fall, alors ci doomam ji juste laay wax, Wally Ballago Seck mi nga xamante ne
Ndeysaan xamoo lu ma bëgg, xamoo lu ma bëgg, Bamba? Ñu bàyyi Wally Ballago. Man de loolu rek, man Aram Fall de loolu rek laa ñaan Yàlla, ñu bàyyi Wally Ballago. Wally Ballago xale la, Wally wàccagut yoon wi. Ca nag wax dëgg Yàlla, ni mu def ndeyam moom it def ko ay mbokkam, def ko xale yi nga xam ni ñoo ko wër. Nan bàyyi jàmbur bi ngir Yàlla ak yonent bi. Wally du dégg lu baayam dégguloon, baayam dégg na lu ne, waaye mu dëgër rek. Waaye li may wax Wally daal, gën a la dëgër rek, gën a am courage. Ndax soo déggee ñu naan xawma lan du peuple.
Chanteur du peuple.
Chanteur du peuple, Wally def ko boppam.
Wallaay.
Nit ñee ko ko def.
Ndeysaan.
Ay moroomam a ko ko def, ay xale ko ko def. Wally génération boppam la àndal.
Ndeysaan.
Wally àndul ak ay mag, Wally ay xale la àndal. Nan bàyyi Wally ca ñaanal Wally, ca jàppale ko, Yàlla sàmm ko. Wally mooy Sénégal.
Te xol bu rafet la am. Barki démb yu seeti na sa bàjjan xaar mbay ma jaaga.
Damaa jooy, barki sëñ Saliou, damaa jooy bi mu seetee sama bàjjan xaar. Bàjjan xaar, Yàlla na nga gudd fan. Bàjjan boo gudd fanee, Yàlla na nga wér. Yow bàjjan, ñun yow la ñuy sagoo, ñun daanaan yi yow la ñu am, yaay sunu lépp.
Lan nga bokk xaar mbay ma jaaga?
Laay xanaa muy sama sangu papa nag, alaaj Njaga Faal sama baay, ñu bokk Aline Fall ma sax Date Yàlla buri mbaay ak faañes buri mbaay, bàjjan la ci man, comme ni sooda maam ma Fall nekkee sama bàjjan.
Ndeysaan. Kon bu Wally defee geste boobu, yéen lay gën a touché, yéen famille bi.
Wally ni mu def rek la tollool. Wally xol bi macha Allah, Wally xol bi moo rafet. Wally xol bi moo rafet. Xoola staff bi muy àndal, mag nekku ci, ay xale rek a ci nekk. Man daal yow Bamba, man daal man Aram Fall géwal daal maa ngi ñaan, ndax Wally du way bi ma ko way sax, ndax way naa ko.
Ah, da nga ko way.
La moom laa way ci way bi ñu doon seetaan léegi, koko banne bi ci fin bi, Wally laa ci way. Mais Yàlla xam ni nag wóor na Yàlla gisaguma ko, waaye gisa nga ca kanam, yàkkamtiwuma ko, ndax nag sunu ñetti maama bokk ndey ak baay.
Da nga ñàkk ki ñaan, yow da ngay way nit te doog ko sax yëgal.
Waaye lu may dox di yëgal nit ñi dina ko gis. Man xam naa ni Wally gis na ko, ndax mi ngi ci internet ji, foo tàppee Aram Fall koko ba ne mu génn. Nogoy Ngom mi jur coon, Njaga Ngom a ko jur. Njaga Ngom ak Sàmba Xoyaan ak Makoddu ñoo bokk ndey ak baay. Makoddu Ngom moo jur Duudu Ngom, mu jur Seynabu Ngom sama yaay. Wally sama sang la, sama nijaay ko jur. Coon bu ma musaan a gis maa fi rek la may woowee. Ma penda sama xarit la, tonton Ousmane sama xarit la, tonton Kéba sama xarit la. Macha Allah, famille Nogoy Ngom yépp ñoo bokk. Sàmba Xoyaan Ngom, fan ma Njaay mi jege nan ma Koddu ale, ma Koddu ale moo jur Duudu Ngom, mu jur Seynabu Ngom sama yaay.
Ah, yéen ay mbokk ngeen.
Xanaa kon Wally sama sang la.
Waaw.
Waa nii rek, waaye daal maa ngi ñaan daal àdduna bi yépp ñu ñaanal Wally, ñu ñaanal Papa Thione, ndax Papa Thione moom boo ko tuddee ñëpp jooy. Papa Thione doyaluñu ci moom.
Kenn doyalul ci moom.
Barki sëñ Saliou.
Kenn doyalul.
Thione Seck barki démb rek un an bi man dama koo jooy ba, parce que Papa Thione fi ñu ko gën a soxlaa fa la demee.
Ndeysaan, wallaay wallaay.
Di ko jaale nag famille bi, di ko jaale famille Marine bépp.
Ndeysaan.
Di ci jiital nag ah jaaga ajaratu ki ne cun ki ne jaaga, ki ne Juuf jaaga.
Di ko jaale sama waa kër maam Samba Xoyaan yëpp, di ko jaale waa kër maam Seex Sekk yëpp ak waa kër maam Nogoy Ngom particulièrement nag, di ko jaale nag sama sang bi Wally Ballago, di ko jaale moomi, ah, di ko jaale Lamine Naar, famille bi yëpp, ndax coon daal guy gu daanu la rek maanaam.
Ndeysaan, macha Allah. Alors mi ngi noonu, Aram Fall, en tout cas la grande diva de la musique sénégalaise. Moom itam bu waxee rek ngeen xam ne ndaanaan moo nekk di way, waaye bu ngeen dégloo ay wayam, bokk na ci way bi nga xamante ne bii rek way na ko Alassane Mbaye. Boo duggee ci YouTube gis ko, ñu Aram Fall Géwél, donc da ngay tàppe Aram Fall Géwél rek. Mais Aram itam, comme fi mu nekk nii ñibbisi nga, lan moo nekk projet yi pour le moment? Parce que war nga jouer en tout cas ci ay spectacle yu mag, war nga aussi waaj yeneen i mbir, woo nag sa ay nit ñu ñëw, parce que c'est le moment nga wax leen ne ñëw na.
Waaw Bamba, loolu ñoo ngi ci sama staff ak sama ménager Tiko. Ñoo ngi ci, mais nag dañuy waajal album Dige Bor la. Xamoo li tax ñu tudde ko Dige Bor la? Tabaarikàlla, macha Allah, lu ma digoon nit ñi la. Comme def naa ko nag, ah, bu génnee daal xam naa ne day gën a neex rek.
Donc single bi nga génne nii moom mooy.
Waaw, dama ti ni coppet Alsaan Mbay rek njukkale ko ko.
Mais album bi togg nga ko ba pare.
Waaye togg nañ ko ba pare, am na huit titres ci, ànd naa ci ak ay ndaanaan yu bari. Damay bañ a wax nag ñu may jiitu, waaye nan ma xaar, du yàgg dara. Aram Fall géwal, nan ma xaar, du yàgg.
Du yàgg dara, macha Allah. Alors ñu ngi xaar album boobu nga xamante ne bi itam.
Dige Bor la.
Ah, Dige Bor la, dinañ ko gis. Et puis bu génnee, ñun Feeling Dakar aussi dinañ ci àndandoo ak spectacle.
Gisoo clé bi nii?
Ah, macha Allah.
Waaw, clé baa ngi.
Macha Allah, macha Allah.
Njukkal Alsaan Mbay, clé baa ngi.
Ah, clé USB ci nga ko def njukkal Alassane Mbaye.
Waaw.
Fi mu nekk nii jot nga koo commencé dupliquer.
Waaw.
Ñaata ngay jaayee clé bi?
Clé bi daal, xam naa ni sama ménagère bi nag, xam naa ni.
Wala jaayee goo ko, da nga koy maye Aram?
Waaw, clé bi ba moytu dañ koy maye.
Xam naa bu ko Alassane yegee yëpp.
Dañ koy maye ndax VIP, géwaru VIP laa way, dama koy may, dama koy maye.
Ndeysaan.
Dama koy maye.
Walaay, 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 da nga koy.
Ndax booy dugg ci dara, da nga ci dugg ba mu jeex rek.
Jeex na, mi ngi noonu. Ah, en tout cas disponible également sur YouTube, mais aussi ci clé USB. Ça montre que yow aussi da nga professionnel. C'est normal parce que Tico mooy manager bi, le grand manager. Ah, dama lay
Moom it maa ngi koy gërëm nag, Tico.
Dama lay bàyyi nga nuyu sa ay géer ñi nga xamante ne.
Mention spéciale ci Tico. Ndax tubaarkàlla, ah, mi ngi may jàppale ca Yàlla ak yonent bi tax ca du xaalis du dara, ndax Yàlla xam na ni xawma woon fi may jaar. Europe laa jógee ñëw, xawma fi may jaar, waaye bi ma Yàlla booleeg moom ba tey, tànki kanam rek laa ci gis.
Am nga manager bu doy waar.
Maa ngi koy ñaanal bu baax moom tamit, ndax li muy def ak sama jëkkër sax danaan ma Tico, Tico daf lu bëgg a jàppale carrément.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Kon nag képp koo xam ni soxla nga ma, na nga contacter sama ménagère. Tamit damay tëgg ay su ay jàkkaarloo de.
Mën nga joxe numéro Tico, ah, wala toutes les façons numéro boo xamante ne bii mën nañu koo am. Tico wax ma directement, ma jàllale ko, wala sinon aussi toute façon képp koo xamante ne bii soxla nga, am na benn numéro boo xam ne mu ngi nekk ci pochette album bi.
Dina la ko jox, Ci biir pochette bi, waaw.
Ah, boo fa demee itam mën nga contacter Aram Fall.
Di nga ko am, waaw.
De façon ci 77 170 96 02, 77 170 96 02. Donc nga jokkoo ak Tico Bao pour également mën a jokkoo ak Aram Fall pour lépp loo xamante ne bi c'est spectacle la. Alors on est à terme de cette émission, dañuy lay bàyyi nga tàggatoo, santaale say géer ak ñi nga xamante ne bi vraiment war nga leen remercier ci, ah, ñii moom.
Waa tabaarkàlla, macha Allah, maa ngi kontaan na ci émission bi. Doyaluma sax ndax émission mooy loolu, xam nga lépp ay minutes la, waaye daal xam naa benn yoon lay dàq. Waaye nag Bamba
Yaay, loo bëgg a wax, waxal émission bi.
Maa ngi nuyu nag maa ngi nuyu maa ngi nuyu nag waa Sénégal gépp nag.
Émission baa
Waaw.
Mais da ngay njëkk ci sa yaay, sa yaay.
Di nuyu sama famille. Fa laa jëm, sama famille. Ah.
Dégg naa da nga bëgg sa yaay.
Di nuyu sama yaay, sama yaay rek laa bëgg.
Ndeysaan.
Ajaratu Seyna bu Ngom.
Wallaay.
Ngom Demba Yaasin Kumba bee loo dund doyut.
Ndeysaan.
Di ñaan Yàlla na nga sut sama baay ba aw fan, Alaaj Njaga Faal.
Yàlla
Di ko jaale waa Grand Dakar gépp nag, sama baay bu rafet bi. Billaay mi ngi fii Yoof, moom it ñam fa fekk ak ña ko fa fekk, yal na Yàlla yërëm néew yi.
Ginnaaw bi mu la dëddoo bi mu la dëddoo
Ah, di defal nag mention spéciale sama borom kër, Sëriñ Saliou Samb. Maa ngi koy gërëm di ko sant bu baax, di dëggal nag sama digganteeg moom, ndax tamit mënuma dara, lu ma mën rek sama borom kër la. Sama borom kër a ma jàppale guddi, moo ma jàppale bëccëg.
Aram, bëgg nga kii de sa
Ah, dama koo nopp, daf maa nopp, ma nopp ko. Nii la de.
Aram.
Waxuma waxi télé de, ñi ma xam dëgg xam na ni daf maa nopp, ma nopp ko. Waa nii rek.
Lii du waxi télé.
Waaw.
Lii du waxi télé de.
Waaw, moo tax ma yemale ko foofu rek.
Wallaay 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 wallaay, dëgg la.
Ah, di nuyu nag waa diaspora bi. Ndax dama cee am ay maire ku ci mel ni groupe retour Espagne mi ngi noonu. Ajaratu Nene Ndiaye, ajaratu Astou Diallo, ajaratu Ngone Kebe, ajaratu Roqee Ñang. Ah, di dem ba Sevilla nag, di nuyu nag sama rakk ji nag, Daba Njoogu Mbay. Xam nga lu ma ko wayoon? Gën jafe na Daba Njoogu, gën jafe na askanu ngéwal, kenn gënu la cee, gën jafe na. Ah, Daba Njoogu Mbay, gën la jafe na sama rakk ji, sama rakk jee ngi nekk Espagne, Serigne Njoogu Mbay. Daba mama yaay mama Mbay, yaay Ngaj Mbay ak Abdou Aziz, gën la jafe na sama rakk ji.
Ki buy way da nga naan ki ne laa may way.
Ah, bu may xool dafay jooy ndax cofeel gi mu am ci man. Ajaratu joorey sa yaay ee song mi ci tey ba biram ali bige mam mbend, sama rakk jàng dëkk Espagne, Daba Njoogu Mbay, mbokkum ndeyam, mbokkum ndeyam Adama Mbay, sama rakk jee Seri Njoogu Mbay ak maa bëgg Daba Njoogu Mbay oo ngoñ Sàmba deb mbaale Alaaji Ibrahima Mbay sa baay. Ah, moo sotti pot yelwaan ñi def leen salaire, di tabaxi juma, di yóbbu nit ñi bayti lay araam. Jëri ngoote mbay.
Ay waay waay, kii mën naa way waay.
Jëri ngoone mbay maa lobe sap mba.
Ndeysaan.
Kulima ca sengi ndaat, géwali ndaat a géri ndaat ko cuweni maa lobe samba kulima ca sengi ndaat.
Eh waaw waaw.
Jeeri ngoone ma samba.
Waa déggal lii.
Faali ngoone ma samba lapsukaabe ngoone ma samba yaay géwal piir, sama rakk jee Daba Njoogu Mbay, mbokkum ndeyam ndey Anta Mbay.
Ndeysaan.
Ee rakki maamu Caam, madame Diop njuga mi fi njare sa la xar yi ngoone mam kana Birane Diop andeysaan.
Oh macha Allah. Alors mi ngi noonu, vraiment ki boo ko déggee xam ne dafa mën a way. Donc yaakaar naa ni Sénégalais yi du ñu wax le contraire, parce que itam baat bu neex macha Allah ci moom la fekk baax. Tey li ci kanam mooy dàq ba pare. Su ngeen demee YouTube découvrir ko. En tout cas Aram Fall a ngi noonu, Aram Fall géwél, gërëm nañu la, sant nañu la, amoon nañu mbégte lool àndandoo ak yow. Franchement ci Di wax ne kàddu yu mujj yi lan lay doon?
Kontaan naa bu baax. Waaw, xanaa kàddu yu mujj yi di sant sénégalais yépp nag. Waaw, di tàllal nag sénégalais yi loxo nag.
Di wax ne ñibbisi nga.
Maa ngi tàllal sénégalais yépp loxo.
Ñibbisi nga daal.
Waaw, di leen wax ni Aram Fall géwél ñibbisi na, maa ngi fii ci Ndakaaru gii, macha Allah. Maa ngi tàllal ndaanaan yi, di leen wax ni seen doom, seen xarit, ñii may seen jigéen, Aram daal ñëw na, maa ngi nii rek, na ñëpp jàpp.
Jërëjëf.
Ndax yoon wi dafa yaatu lool, waaye na ñëpp jàpp rek.
Ndeysaan.
Yàlla baax.
Aïcha, mi ngi noonu, na ñëpp jàpp aussi, nañu ci jàpp un peu partout à travers Le monde.
Macha Allah.
Merci beaucoup ndaanaan bu mag boobu nga xamante ne bi itam vraiment bégal nañu ci baatam bu neex ak macha Allah œuvre yi nga xamante ne bi jot na ko def. Boo demee YouTube fekk ko fa, mu yàgg bégal Sénégal. Ñu ngi koy jaajëfal, di gërëm itam son manager Tico, di gërëm en tout cas staff bi yëpp, gërëm bu baax a baax a baax nag sunu PDG Bamba Diop depuis Paris ak madame Diop soxnaam, toute l'équipe de Feeling Dakar, bokk na ci waa régie Ousmane ak Alioune. Dig daje incha Allah beneen jotaay.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.